Sëriñ Fallu ñi ngi ci nettalib 33. Sëriñ Fallu radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo, daa am lu ma bëgg a xool ci mun jit. Sëriñ bi tegtal ko fa mu nekk, mu dem seet ko gisu ko. Sëriñ bi jugal boppam di xool ci gaal yi ba génne ko jox ko ni ko ana sax loo koy doye? Mu ni ko daa am yenn baati arab yu xaw a jafe yu ma ci xool. Sëriñ Tuubaa xaadalawo la maxtaaro ni ko xoolal ma ci baatub xudan. Mu génne ko di bëgg a wax, sëriñ bi ni ko pidi mi matumaa wax, dama bëgg nga xam ni lu ngeen fi saytu lu dul baat boo bii ab saay saaya leen ko ëpple. Ndax xam nga garabu ron? Mu ni ko am na gu nekk fii. Sëriñ bi ni ko néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron gi, jub gaa ko musal, siiw na. Lii benn muy gànnaar wala ceyeen, wallahu aalam.